Assemblée nationale nga yem ci loolu, ñeneen ñi nekk ci terrain bi far gagné la.
Awa bokk ci, Maam Jaara bokk ci tamit. Yow, ñoom seen papa mun nañ wax ñoom ñoo samp foofu Ginnaaw Raay. Pa femme ñëpp ko xam, njëkk fa nekk chef de quartier. Ñaari Ginnaaw Raay yëpp. Ñoom dañ fa am représentativité bu rëy. Loolu tax ma ko dem laaj. Moom nan la ko mën a évaluer? Peut-être li mu tukki woon nekk biti réew la, wala tamit mu ngi wax ne le maire actuel dafa yàgg tamit def social ba amoon benn ancrage, moom muy doog a dugg ci politique bi. Yow tamit def fa un mois. Je crois que tamit loolu bokk na ci li la perdre loo.
Oui, xam nga boo dee def évaluation ci yooyu yëpp mën na nekk ay facteurs yoo xam ne mun nga ko jël. Mais man du ma naagu de. Bokkuma ci façon yooyu. Man du ma naagu. Man laaj ma.
Assemblée daal siiw nga.
Damaa campagne ba xoolal Ginnaaw Raay, waañ bàyyiwuma ko fa. Kër Waali Yaay sax dugg naa fa. Benn kër rek laa duggul Ginnaaw Raay ba mu daj, mooy kër ku jigéen ki nga tudd sànq.
Yaag moom da ngeen am problème.
Waaw, defal naa rek. Xam nga man nit bu fekkente ne campagne da ngay saagawaate, man du ma seq ak yow dara. Mun naa dugg kër Papa Ndiamé parce que ñoo jëlloo ay kër déjà, c'est l'ancien maire. Mun naa dugg kër Waly Ndiaye, mun naa dugg, mais man kuy saagawaate ay yooyu, man du ma ci dugg sa affaire. Comprendre nga li ma la wax? Donc Yàlla dimbali na ma. Li nga wax dëgg la. Man ki ma jur, robinet bi nit ñi njëkk a naan ci Ginnaaw Raay moo ko fa dugal. Sama waayjur bu góor Cheikh Abdoulaye ko dénkoon Ginnaaw Raay, tudde ko Daaru Salaam. Keroog ba sama sëriñ, sëriñu ñëpp, le bâtisseur de Sëriñ Touba génnee àdduna, dañuy bàyyi naa Touba ba keroog may fekk Cheikh Abdoulaye. Te na mu ko waxee woon defeti ko ba keroog ñu koy yóbbu fi ko sëriñ bi bindaloon ni ko fekk ma fii ci sama wetu yaay. Kooku moo indi juróom benni poto lampe yi njëkk a dugg Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay du coupé ndox mukk. Képp ku bëggum ndox ci Sénégal, robinet yooyu coupé, ñëwal Ginnaaw Raay, dinaa la may ngay naan fi ma dëkk. Te ndox moo naan day mel ni ndox yu baax yi ngeen def ci biteel bi bu ngeen fi teg sax, ñeme naa koo tudd Kirène. Ndox mu neex la. Kan Caaroy la jógee, sam papa ko fa dugal, muy premier robinet ñu naan robinet yaa Aysa.
Waaw, loolu yëpp nangu nañ ko.
Donc man du ma naagu, taxul ma naagu. Ndax waajur wi ma ko defaloon jóge na fi, waaye fu ma dugg, bu ma fa duggee ñu ne ma doow daaw dafa am lu mu wut ci réew mi, mën na koo am. Man jënduma benn carte 5000 francs ni 10 000. Pape Fara, li ma am yépp sama capital de sympathie la. Ginnaaw Raay la ñoo jóg ni seen doom lañ bëgg a fal. Ku jënd carte 10 000 nag ak 5000, man yoruma woon loolu. Ndax ku bokk ci gouvernement mën nañ laa jox ay millions nga mottali sa ngañaay. Mais man bokkuma ci gouvernement, opposition laa yore.
Mais am na ñu bokk ci gouvernement bi ba pare te gagné wuñu, honorable. Ma ne am na ñu bokk ci gouvernement bi peut-être yoroon moyen tamit.